Omar ak Samba di ñaari mag ak rakk yoo xamante ne ni ñoo bokk ndey ak baay, waaye ñoom ñaar mënuñoo juboo, mënuñoo nekk ci jàmm, te ñoo bokk benn kër, ñoo bokk tamit seen ay njaboot kër giñ nekk. Ba tax na loolu li ko waral mooy seen papa nekkoon benn góor goo xamante ni dafa jàmbaare, am fulla lool, daal di liggéey, bàyyi leen fi kër goo xamante ne ni dafa yaatu lool, rafet comme château. Waaye nag ba seen papa daal di génnee àddina, ci la coow li daal di commencé, ndax ñoom ñaar ku nekk dafa am lu mu bëgg. Kii di Omar daal di wax ni moom dañoo war a jaay kër gi nii, ku nekk jël li mu moom, moom mu daal di dem feneen pour mën a daal di tàmbali beneen dund bu bokkul ak dund bi mu doon dund nii. Samba daal di koy wax ne que doo ci dal, ndax kër gii nii këru cosaan la, kër gi suñ papa moo ñu ko daal di bàyyil, dañ kaa war a sàmm, aar ka, daal di fiy dëkk ak suñu ay njaboot. Ba tax na loolu nag moo tax ñoom ñaar ku nekk daal di xëcc fii, kii di xëcc fii, ñu commencé nekk di jàmmarloo, di jàppal bàyyil. Benn bis nag ñu daal di commencé dem bay xeex, di dóorante. Ki nga xamante ne nii mooy Omar daal di dem bay dóor Samba rek, sondeel bi daal di wadd ci courant bi, daal di jàpp kër gi nag. Kër gi yépp commencé tàkk, tàkk, tàkk bu gaaw sax, commencé lakk kër gi yépp. Ba sa ëllëg sa ñi nga xamante ne nii ñooy seen ay njaboot yépp dañoo daal di génn ci biti, ndax kër gi yépp dafa daal di tàkk ba jeex tàkk, mënatuñ fee nekk. Mais balaa may yeggali histoire bi, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire. Su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga daan seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Ziguinchor, ci benn quartier bu yàgg boo xamante ne nii dafa am benn kër ndono bu fa nekk bu yàgg. Kër googu nag ñi ko moom ñaari mag ak rakk lañ, muy Omar ak Samba, bokk ci famille bii di famille Diop. Seen papa nag dafa daal di bàyyi kër googu noonu pour ñoom ñu daal di koy donu ak seen ay njaboot. Seen papa nag nekkoon na góor goo xamante ne nii góor gu jox cër la, góor gu dëggu la, góor goo xamante ni dafa jàmbaare, daal di liggéey, bàyyi leen fi kër googu noonu avant muy génn àdduna ay année. Ba tax na kër googu nag dafa nekk kër goo xamante ne nii këru famille la, këru cosaan la, ndax seen papa kër googu noonu kese la fi leen fi bàyyil, ndax kër googu dafa am solo ci moom. Kër googu noonu nag fa la feet yi daan xewee, yenn xew-xew yi, xale yi ñu si bëri fa lañ daal di juddoo, dëj yi tamit fa la daal di am. Mu nekk kër goo xamante ne daal kër gu am solo la ci seen papa ak seen famille. Seen papa nag ba mu daal di génnee àdduna, Omar ak Samba daal di commencé nekk ci benn situation bu garaaw, ndax ku nekk dafa am li mu bëgg a def ci xelam ci kër gii nii. Kii di Omar daal di gis ne nag kër gii nii dañ kaa war a daal di jaay, ku nekk jël li mu moom, moom mu daal di dem fi nga xamante ne nii mooy Dakar, daal di tàmbali beneen dund bu bees ak njabootam, bàyyi dund bi mu doon dund nii. Samba daal di koy wax ne que loolu du mën a nekk, ndax kër gi suñ papa moo ñu ko daal di bàyyil, te kër gi këru cosaan la, këru famille la, kër gi kenn waru kaa jaay di tas suñu famille, di xàjjale suñu famille. Yow soo bëggee dem nga dem. Ñoom ñaar ñu commencé di wax nag, wax yi commencé dëgër, ñu commencé di yuuxante. Ba tax na bi ñuy door a commencé dañ doon waxante rek ay kàddu, lu ñuy gën a dem ñu commencé di yuuxante, di menaçante. Kii di Omar daal di koy wax ne ko yow xamoo dara, commencé kaay yuuxu. Samba tamit commencé yuuxu, ñu commencé yuuxu ci kër gi, ci couloir yi yépp. Samba ne ko yow tamit xamoo tus. Ba tax na kii di Omar daal di nay ngëpp loxoom, mel ni kuy waaj a dóor kii di Samba. Kër gi nag moo leen daal di boole. Ba tax na fi mu toll nii kër gi amatul jàmm, amatul salaam, te fàtte nañ leen boole ci kër gi. Ci quartier bi nag ñëpp daal dinañuy dégg coow loolu noonu, dëkkandoo yi ñëpp naan kër gi moom mosuñu leen xamee coow, waaye ñu ngi coow, lan moo ko waral? Waaye bañ ñëwee di daal di àtte, kenn faalewu leen, ñoom ñaar ñëpp mer, ku nekk daal di jàppal sa moroom en. Xale yi sax dañuy commencé di gis xeex yooyu noonu, di commencé tamit di xaw a bañante ñoom xale yi. Ba tax na kër gi fi mu toll nii amul jàmm, amul salaam, dafa naan tekk rek wala mu daal di am coow lu rëy. Même bu ñuy añ sax wala ñuy reer wala ñuy ndékki, dafay daal di tàng jër, ndax kenn du may sa moroom dara, ku nekk dafay daal di xool sa moroom, jéppi sa moroom, muy seen ay doom, muy ñoom seen ay papa. Benn ngoon nag kii di Samba daal dinay fas yéene nag ne dafay def benn affaire, commencé di génne serrure yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci bunt yi yépp ci couloir bi, pour bañ kii di Omar dem ci yenn néeg yi nga xamante ne nii dafa daal di denc ay affaire am yu am solo, ay affaire am yu mu gën a soxlaa. Omar daal di mer si loolu nag, moom tamit commencé di yàqate kër gi, commencé di yàqate photo yi, di yàqate yenn affaire yi nga xamante ne nii seen famille ñoom ñoo ko moom, ndax mer bi mu mer ci lii Samba daal di def noonu. Léegi nag kër gi nga xamante ne nii moo nekkoon kër gi ëpp jàmm.
Kër googu fi mu toll nii mooy kër gi ëpp coow, kër gi ëpp ay, ndax ñaari mag ak rakk yooyu noonu. Ñu commencé nag nekk ci ay tension yu metti. Benn ajjuma nag ci ngoon, Omar ak Samba daal dinañuy nekk ci saal bu mag a mag bi nekk ci kër gi, jàkkaarloo nag commencé di waxante ay wax yu ñaaw ci seen kanamu njaboot, ci xale yu ndaw yi gën a ndaw, ci seen kanamu ay soxna. Ñëpp daal di toog ñuy waxante ay wax yu ñaaw, ñoom ñaari mag ak rakk yooyu noonu. Ba si yàgg rek kii di Omar daal di bëggoon a jël benn affaire sànni ko kii di Samba rek, lampe à huile bi amoon sondeel bi daal di daanu ci courant bi nag. Kër gi commencé tàkk jëppét, tàkk bu gaaw sax, ba tax na saal bi ñu nekkoon noonu lépp commencé tàkk, néeg yi di commencé tàkk ci kaw étage bi yépp. Ñëpp daal di jaaxle ndax tàkk bi gaaw gaaw bu mu gaaw. Dëkkandoo yi sax fi mu toll nii daal di nañuy ñëw gannaaw ba ñu yëgee tàkk-tàkk boobu noonu pour woote yenn pompier yi, waaye dafa fekk ni boobu boy wëy na mbuus, ndax kër gi fi mu toll nii lépp daal di nay tàkk jëppét ba commencé jeex. Seen famille yi nag commencé jaaxle, nekk ci traumatisme bu yéeme, ba tax na dañ daal di nekk ci biti nag, ndax tàkk-tàkk bi fi mu toll nii moo daal di nangu kër gi yépp, daal di koy lakk ba mu ñor xomm. Léegi nag kër gi leen seen papa bàyyiloon ay at, Omar ak Samba daal di nañ koy yàq, daal di koy caxac caxacee ndax seen rëy, ndax ku nekk intérêt boppam gi mu bëgg. Ñëpp daal di nañuy daanu ci suuf ëtt bi nag, daal di xam ne nag fi mu toll nii réccu fekk na jëf wees, ndax seen bañeel gi moo daal di yàq li nga xamante ne nii moo leen waroon a boole, waroon leen sàmm ñu nekk ci jàmm. Gannaaw tàkk-tàkk bi nag seen famille bi, Omar daal di nay dem fi nga xamante ne nii mooy Dakar, ànd ak ay njabootam, soxnaam ak ay doomam. Bañ a fàttaliku loolu noonu xewoon ci kër gi ak secret yi nga xamante ne nii moo tax loolu yëpp daal di deñ. Samba nag daal dinay nekk ci gox bi, nekk ci koñ bi, waaye nag kenn bëggu kaa jege, kenn bëggul wax ak moom. Dëkkandoo yi ñi dëkk ci quartier bi commencé di wax naan yi ñu war a fàttaliku, buñ ko fàttaliku woon lii yëpp mën naa ñàkk. Léegi nag kër gi nga xamante nii moom la leen seen papa bàyyiloon, léegi kër gi daan nañ koy bàyyi fii nag, mootuñ see dëkk. Ba tax na ay at après, doomi ki nga xamante ne nii mooy Omar ak Samba ñoo ngi commencé di màgg, di dégg histoire boobu noonu. Ñenn ñi nag ñoom dañuy wax naan mësuñoo gis seen ay cousin yooyu noonu, ndax ay cicatrices yoo xamante ne nii moo daal di nekk ci seen xel gannaaw xeex yi nga xamante ne nii fekke woon nañ ko ci diggante seen ay papa, daal di leen ciy boole. Ba tax na seet si buñ daal di seeti ci quartier bi daf leen di daal di yóbbu ci liñ jotoon a dund noonu gannaaw tàkk-tàkk bi, yuuxu yi ak jooy yi xawoon ci kër gi yépp. Léegi nag kër gi nga xamante ne nii mooy kër ñi sant Jóob, nekkoon bërëb bi nga xamante ne nii famille la woon daal di boole, léegi nag daal dinay nekk beneen bërëb boo xamante ne nii iñaan ak soxor moo leen daal di féewale. Même bu fekkente ne dafay taw sax, miir yi dañuy bañ a tooy, ndax am na ñenn ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan bu guddi jotee, bu xawee lëndëm tuuti te weer bi génnul, dañuy daal di dégg ay riir, ay yuuxonte, ay saagante bu daal di jóge ci miir yi nekk ci kër gi te kenn du fa nekk. Omar ak Samba nag fi mu toll nii ñoom ñaar juboowatuñu seen àdduna nag, ñoo ngi koy wéyal di ko continuer te booloowuñu, nekkuñu ci jàmm, ndax seen ay jëf yi ñu jëf, muy mer gi ñu meroon ak soxorante gi ñu soxorante woon, mënuñu woon nekk ci jàmm te mënuñu woon tamit moom seen bopp ba nekk ci jàmm. Kër gi nag ñu ngi koy fas yéene daal di defaraat, waaye nag loolu dafay nekk benn affaire boo xamante dafa leen di daal di fàttali noppi gi ñu noppi woon. Ñëpp jàppoon ne soxor googu ak iñaan googu noonu mën na leen daal di dundal ba dundal seen ay njaboot, ñu daal di ndonu kër gi te nekkuñu ci jàmm. Loolu nag liñ ci mën a jàng mooy bu fekkente ne dafa am ñaari mag ak rakk yoo xamante ne dañuy daal di xëccoo te bëggantewuñu, même miir yi sax ñoo leen di gën a dëgër te dara du leen mën a daal di sàmm, man leen a aar, rawatina seen ay njaboot. Après ay at nag, gannaaw ba tàkk-tàkk bi daal di xewoon ci kër jóobeen yi, kër gi nag defaratuñ ko ba mu daal di yemb comme ni mu war a yombee, ndax miir yi dafa ñuul kukk, daal di daggate xar, mel ni dafa am lu ci nekk, daal di lëndëm, Même bu fekkente ne guddi la. Quartier bi nag daal di wax naan que ni kër gi ni mu dundee woon nekkoon ci jàmm, léegi nag daal di nay nax saay, ndax mer gi nga xamante ne nii moom la mag ak rakk yi daal di mer ak liñ doon nëbbalante ak soxor gi ñu soxore woon seen ay njaboot. Benn ngoon nag, cousin wu Omar, Amadou, daal di jóge fi nga xamante ne nii mooy Dakar, fas yéene nag daal di xool kër googu noonu. Bëggoon na tamit xam lan moo tax seen ay famille daal di yàqate kër googu noonu. Ba tax na ba mu daal di duggee ci kër gi nag, kër gi daal dinay sedd guy ci moom. Mu mel ne dafa am loo xamante ni moo fi nekk. Bunt yi di commencé di yëngatu, ngelaw li di ko commencé di fël, ba tax na escalier yi dafa daal di mel ni lu ritax, daal di salte bay bëgg a dee. Mu commencé di dégg ay kàddu, kàddu yu sori ci biir kër gi, ñu naan: "Omar ak Samba, lan moo tax ngeen def li ngeen def nii?" Amadou daal di xool foofu noonu yépp, commencé di dellu ginnaaw nag, tiit nag. Waaye bunt bi nekk ci suuf dafa daal di commencé di ubbeeku ndànk-ndànk. Mu mel ni kër gi moom la doon xaar pour daal di koy dalal. Mu dugg nag, commencé di gis ay dessin yu yàgg ci miir bi, ay affaires yoo xamante ni dafay daal di wane ni bañeel gi ak seen ay loxo yu ñuul, tur yi nga xamante ne nii mooy tur seen ay famille, ñu daal di koy bind nag ci ay lettres. Lettres yi di commencé di naaw. Guddi googu noonu nag ci la commencé di dégg ay yuuxu, waaye nag yuuxu yi nekkul yuuxu rabu àll, waaye ay yuuxuy nit, mag ak rakk, jigéen ak góor, ay wayjur. Mu naan lii mënul nekk, ndax kër gi dafay daal di fàttaliku coow yi fi amoon bu yàgg, reetaan yi nga xamante ne ni moo leen daal di soppi, def ko ay xuloo, ay xeex, daal di koy def ay jooy yoo xamante ne ni mënoon naa ñàkk. Ci ëllëg sa nag, kii di Amadou daal di nay nettali loolu noonu yëpp kii di Omar. Waaye nag bi yoon, mer gi nga xamante ne ni tàmmoon na ko Omar daal dinay yëg nag bu njëkk, yaramam di commencé daw nag. Gannaaw ba ko Amadou daal di nettalee loolu nag, mu daal di fas yéene nag ne dafay dem xooli Samba pour jéem a waxtaan ak moom, ñu daal di nekkaat ci jàmm, jéem a lijjantiwaat kër gi. Ba tax na bañ daal di duggee nag ñoom ñaar ci kër gi, kër gi daal di ne selaw, dara yëngatuwul. Miir yi di commencé mel ni lu leen di daal di fekk si. Ba tax na escalier yi dafa daal di yàqatew, yenn néeg yépp daal di yàqatew, salte bay bëgg a dee. Ñu xam ne nag ñàkk nañ lu rëy, ndax biñ nekkee xale, jàmmaarloo yu ñu daan jàmmaarloo yooyu yépp ñu ngi koy daal di fàttaliku, xeex yiñ daan xeex, xuloo yiñ daan xuloo, saagante yiñ daan saagante, xale yi jooy yiñ daan jooy, tàkk-tàkk bi nga xamante ne nii moo xew ci kër gi yépp daal dinañ koy commencé di fàttaliku nag, ndax dundoon nañ ko. Mu mel ni daal kër gi daf leen di wan ne leen seen mbañante moo waral lii nii yépp. Rek ñu dégg benn yuuxu, yuuxu bu yeex, ba ci yàgg rek am benn affaire bu daal di feeñ ci couloir bi. Kooku nag mooy seen papa ji nga xamante ne nii moo génn àddina, moo leen daal di feeñuwaat nag ci couloir bi. Xar kanam gi daal di yàqatewu, mu daal di mer seen papa bi leen feeñoo noonu, daal di tamit triste, xamal leen ne nag ne leen dangeen daal di yàq li nga xamante ne ni moom laa daal di defar ngir yéen ngeen defaru ci. Samba ak Omar nag daal di sukk seen ñaari oom, commencé di jéggalu seen papa. Waaye kër gi ba tey mooy commencé di gën a yàqu nag ci seen biir noonu. Ba tax na néeg bu nekk, bërëb bu nekk ci kër gi dafay mel ni luy daal di wan li nga xamante ne nii mooy seen ay jaar-jaar yi ñu jot a jaar ci kër gi ak seen ay avenir. Daal di xam ne nag que ni kër gii nii nekkul woon rek kër goo xamante ne dañ ko daal di tabax ak ciment ak fer, waaye nag moo waroon nekk li leen di daal di témoin que ni bañante, soxorante yóbbuwu leen fenn, ndax daf leen di daal di bàyyi fi ngeen nekkoon rek te doo leen mës a dem fenn. Ñoom ñaar nag ñu daal di toog foofu noonu, daal di toog ci kër gi tëju nag 3 fan, defuñu dara, xulootuñu, xeexatuñu, di daal di fàttaliku seen ay njumte yi ñu defoon. Ba tax na seen ñeenteelu fan ci kër gi nag, ñu daal di fas yéene génn nag bi yoon, daal di sonn bay bëgg a dee, seen ay karaw daal di commencé di weex nag, ñu commencé mel ni kuy béjjaaw béjjaaw bu gaaw bu yéeme sax. Ba tax na ñoom bu ñuy xool da ngay gis ne ñii nii jeexal nañ tàkk. Ci leen daal di fas yéene nag ne dañuy defaraat, waaye nag defaratuñu pour ñoom kese, waaye dañuy defar pour.
Pour seen ay yeneen génération yi nga xamante ne ni ñoo war a ñëw ci bërëb boobu noonu, war fàttaliku li xewoon ci kër googu noonu, daal di kontaan, daal di tamit jox leen cër, jéggal leen ci li fa jotoon xew yooyu noonu yëpp. Am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan que ni léegi nii bu fekkente ne guddi na ci biir kër gi, da ngay daal di dégg parfois ci seen famille ay kàddu yoo xamante ni dafay mel ni kuy fàttaliku seen famille yooyu noonu yi ñu fa defoon ci kër gi. Loolu nag liñ ci mën a jàng mooy am na yenn kër yoo xamante ne nii defareew ñu ko ay mur kase pour daal di si mën a dëkk wala daal di si mën a dallu, waaye day jàpp di fàttaliku mbañeel ak yi ñu doon nëbbante di fa dund. Ba tax na par yenn saay dafay mel ni moom mooy àtte ñi nga xamante ne nii ñooy famille yi, te du fàtte mukk mbëggeel ak jéggal. Ay at nag daa di paase boobu ba léegi Omar ak Samba ñoom ñoo ngi jéem a defaraat kër gi, waaye kër gi liy yàqu moo ëpp foofu lañ war a defar ak li nga xamante ne nii ñoom jotoon nañ ko fee dund. Saa su ne dañ koy daal di fàttaliku, muy xeex yi ñu daan xeex ba kër gi daal di tàkk. Loolu lépp dañ ko daal di mel ni lu ko bind ci miir bi, ñu koy gis saa su ne. Ñoom ñaar nag fi mu toll nii, mag ak rakk yi di Omar ak Samb, ñooy commencé jëm mag nag, ba tax na léegi ku nekk ñoo ngi dund ci sa côté, sonaloo kenn. Waaye nag bañante bin bañante woon léegi dañ see mujjee sonn, dañ see mujjee tàyyi, ba mujjee indi li nga xamante ne nii mooy tristesse. Waaye nag kër gi ba tey moo ngi daal di wëy. Bunt bi nag moo daal di commencé diis, commencé màgget, ndax ay mer, ay coow yoo xamante ne ni moo fa daal di nekk yu yàgg. Dëkkandoo yi dañuy daal di wax naan par yenn saay dañuy dégg ci seen ay nopp ñu mel ni dañuy daal di leen di fatt, ndax ay wax yoo xamante ne nii ay wax yu sew, ay wax yoo xamante ne nii kenn du xam waxi lan la. Ba tax na benn guddi nag kii di Omar moom daal di nay feebar, feebar bu metti. Ci la daal di fas yéene nag ne dafay jéem a joxe lépp lu mu am, te bii mooy dernière fois wam mu daal di nekk ci kër gi. Ci la daal di dem ci kër gi dugg nag. Ba mu duggee nag daal di gis seen photo ay famille yu yàgg yi nekk ci miir bi, mel ni dañ ko daal di fixé. Ba tax na miir bi dafa daal di ne tekk bi yoon, muy daal di gis ay juumte yi nga xamante ne nii defoon na ko, mer gi mu daan meree ak rakkam boobu noonu te mu bokkal ko ndey ak baay, di nekk ci buntu bi lépp. Ba tax na daal dinay toog ci digg kër gi, commencé nag di wax naan jéggal ma, jéggal ma. Ba si yàgg rekk am benn ngelaw lu sedd guy daal di ñëw jaar ci biir kër gi. Tàkk-tàkk yi ak yuuxu yi nga xamante ne ni jaaroon na fa lépp daal di mel ni lu fay complètement, kenn xamul loolu nu mu demee. Mu mel ni daal kër gi dafa daal di xam ni li fi jaaroon fi mu toll nii mooy commencé dañ, daal di ne tekk ne selaw booboy bu njëkk gannaaw ay at. Samba moom mi ko doon topp di ko bàyyi xel fu sori, ba tax na daal dinay dugg moom tamit, daal di jël loxoom tekk ci ki nga xamante ne nii mooy Omar. Ñoom ñaar mag ak rakk yi, gannaaw liñ jotoon dund yëpp, léegi nag ay mag leen, ay magum jëmm leen, ndax mettit yiñ defoon ak gaañante bi, xuloo bee xeex bi, léegi nag daal dina mujjee nekk jàmm ak salaam. Ñu commencé di reetaan, nekk ci jàmm, waaye reetaan bi reetaan bu triste la, mais tamit reetaan bu dëggu la. Ñu daal di wax ne loolu lépp jeena, nañ ko fàtte suñu ginnaaw. Samba daal di wax loolu. Ëllëg sa nag Omar daal dinay mujjee génn àdduna gannaaw ba mu tëddee yeewu waatul. Samba daal di fay toog, waaye nag léegi gisatul kër, ndax li muy gis dafa mel ni ay armeer lay gis, ndax gisatul li nga xamante ne nii mooy kër gi valeur am. Témoin yi nga xamante ne nii moo fa nekk mooy li mu war a jàng gannaaw li fa jotoon xew yépp, muy mbañeel gi moo daal di yàq seen dundu famille boobu noonu. Waaye nag dara mënul tax ba loolu daal di wéraat, ndax seen famille moo ëpp solo foofu li nga xamante ne nii ñoom la lañ bëggoon a dond, muy seen alalu baay di kër gi. Ba tax na ñoom seen ay doom ak seen ay sët, ñoom ñaari mag ak rakk yi, par yenn saa yi dañuy daal di ñëw ci kër gi di fa xool, di fa nemmeeku. Waaye nag buñ fa ñëwee gisatuñu li nga xamante ne nii mooy ragal wala ak mer. Dañuy daal di gis rek ne dañuy daal di fàttaliku ñaari mag ak rakk yoo xamante ne nii ñoo daal di xam ne nag coow ak xuloo ak xeex jariñul dara.
Te loolu bi nga ko xamee fekk na yàgg na te fekk na paase na, waaye nag cicatrice yi nga xamante ne nii moom lañ fa defoon ba tey moom moo ngi fa, du mës a deñ. Ba tax na ci loolu noonu ci la famille Diop bi daal di mujjee taxaw nag, mujjee ne tekk, mel ni kuy daal di fàttalik génération yi nga xamante nii ñoo war a ñëw ci famille bi, ne leen mbañante, eenante, soxorante mënu laa yóbbu fenn lu dul yóbbu la ci ay jafe-jafe yu metti. Waaye nag jéggal ak jëllale mën na la daal di dimbali ba nga daal di mucc ba muccalee nekk ci jàmm. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy Samba ak Omar, nekkoon ñaari mag ak rakk yooyu noonu doon xëccoo seen ndono papa ba daal di mujjee yàq seen dund famille bi. Histoire bi nag ku nekk war na see mën a jël ay jànkat, rawatina ay mag ak rakk yoo xamante ne nii seen papa dafi daal di bàyyi ndono, bàyyi fi seen famille. Ba tax na bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.